N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Ñaan ëpp na xeet, ndax ba tey xare baa ngi fi, du fi jóg. Te comme léegi Yàlla mi ngi leen, Yàlla sa xiiru leen, seen caay-caay moo leen xiir ci Sénégal fi mu nekk. Ñu ngi fi fees del. Afarit yaa ngi fi fees dell dell dell, di provoquer accident yi, di fas ci sikkim yi, di taal kër yi, te kenn xamul fu ñuy mujjee ñun. Maa leen ko wax te dama leen di gis, moo tax damay xuloog ñoom, reyanteeg ñoom, bëmax nañ ma fi ba ma daanu ci taabalu weer. Yàlla ma defal sutura. Te ka ñu àndal ci ñun la bokk, waaye ba muy liir lañ ko fab yóbbu, yar ko ba mu léegi boo ko gisee doo ko xàmmee. Ñu di ko utiliser nu leen neexee, te bu ñuy ñëw sa kër du ñu tàggoo, te bu ñu jotee ak yow ki nga gën a bëgg lañ lay jëkk a xañ. Ñu ngi fi, ñu ngi may dégg, maa ngay demati ci kër ga ñu ñafe. Wallahi alazim, Yàlla xam na ko. Yàlla xam na ko. Ñu ngi fee dell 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 Sénégal, ndax moome nañu fu ne, def fa caay-caay bu leen neex, waaye fii daal am na lu leen fi metti, am na fi lu leen metti, te lu ñu mën ci lu bon dañu koy def. Man xam naa ko. Dinañu dem ba bokk ak yow lépp. Sa brosse à dents, sa brosse à dents dañ koy jël, dañuy jël sa lépp lépp, wan la ni la sunu doole àgg na foofu. Ma di seen doole àggu ko mukk, parce que tooñ du doole, tooñ du doole, maa la ko wax. Moo tax ku xeeb sa bopp rekk ñu gaañ la, ku xeeb sa bopp ñu gaañ la. Yàlla xam na ko. Ñu ngi may dégg, ñu ngi fi fees del. Ba ñu yàqee réew yépp, fokk ñu ñëw yàq suñu réew. Dara lañ ci woon. Moo tax ñu bàyyi leen xel, baax na.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.